Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop 2 dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.
Lamb ji dafa jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng.
Mais dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix tour, prix tour. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bugguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow, man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Xotteeku de. Ñu tàggoo yàqu di dem.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moussa Dino Moussa Chidat, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Gannaaw ci loolu, tey nag lu ñuy wax rek, il fait 48 heures da waaw ci diggante Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo. Gannaaw kon niñ ko defee ci experts yi, ñu fas yéene waxtaan ki nga xamante ne moom mooy Lamine. Kon ni ma koy waxee rek, di féliciter encore une fois ki nga xamante ne moom Mansour Ba, ah borom jàmbaar production, Papa Sow defee assurance, ah Papa Gueye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu wéral, di xam ne di leen wax ni carrément waaw làmb ji suba moom incha Allah dañ leen di ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ci Yàlla def réussite totale ci barke Yonent bi. Lamine Faye miin ngeen ko suñuy écran, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy làmb. Ci làmb dañ koy bàyyi mu nekk mbokk internet yi ñuy seetaan. Maa ngi lay ziar, Lamine.
Fatma Dia, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la siyaar, di la màggal, di nuyu monde entier, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaan kilifa diine yi ak kilifa aada yi Yàlla sunu borom bàyyi leen fi sunu kanam bañ gën a mën a ñaan, ndax loolu lañ fi, loolu lañ am si dëkk bi. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di nuyu sama lëjël bi, sama lakkal bi Fallou, sëñ Fallou. Waaw, doomu ndey ñëpp la, mais moom xam nga rek daa xaw a doy waar. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar bu baax, di sàkku si ñëpp ñaan, di ko sàkku waale ci moom. Wax dëgg Yàlla moom muy nit ku baax, di taalibe, te lenn boolewuñu lul sëriñ bi. Maa ngi koy ñaanal li mu bëgg si sëriñ bi yëpp, Yàlla nañ ko sunu borom def, Yàlla na ko sunu borom defal si baar Seydina Mohamed.
Di nuyu sama chéri Fallou borom bisaab bi, macha Allah, maa ngi koy nuyu Fallou ci de garage bi, sama chéri bi maa ngi koy ziar. Lamine, kon ni ma ko waxee rek, 48 heures di ci des bareetul. Liñ doon wax ay mois, tey ñu nekk ci cëppaandaw gax. Mansour Ba, combat bi nga xamante ni tey combat royal bi ñu bari ñu ko mënoon bëggoon nañ ko tëgg, ñu gis combat bi fi mu commencé ak fi mu jeexee, coow li bari na. Mansour Ba sa xarit.
Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax moom Mansour, maa ngi koy ñaanal yéen bi Yàlla na oyof si bopp bi. Maa ngi koy ñaanal lépp lu mu bëgg ci làmb Yàlla na ko sunu borom defal, ndax jeune la, xale la, te ko li mu yor dàqewul fenn, si biir dëkk bi la koy liggéey. Maa ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom, Yàlla na ko Yàlla gën a jàppale. Di wax ni état ak képp ku mën di jàppale nit koo xam ne day def social, tax paasu lii muy def mën naa ni social la. Maa ngi woo képp ku mën a toog pour di ko gën a jàppale, nga koy jàppale, muy sponsor yi ba ci président de la république sax, monsieur Bassirou Diomaye Faye. Maa ngi koy nuyuwaal ne ko nag nañ jàppale Mansour, ndax Mansour nit ku baax la, nit ku baax la. Làmbam ji nag Yàlla na ko suñu borom yeggaleeg jàmm, mu am ci réussite totale.
Macha Allah. Fi ma njëkkee ak yow muy Siteu ak Modou Lo, gis nga leen ci fan yi mujj yi, nan nga leen gisee seen open press, seen état de forme?
Waaw, comme dama koy wax rek, comme ni ko waxee magi làmb yi di waxee naan wure wa dem na këng, waxi mag dem na ndañtaan, lépp lu waay doon jaay léegi mu làmb, ndax fi mu ne nii amatul dara, du entraînement, du dara. Xëy na ñu ngi seen i préparation ni ñu koy mën a waxee, nga xam ne loolu mooy gën a dalal seen xel, muy mystique, si foofu lañ toll. Mais làmb ji moom fi mu ne nii mën naa ni jeex na ba pare. Dañuy ñaan rek ndog nag du wees ba 90e minute, ndog mën na am. Mais maa ngi ñaan Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ñoom ñaan ñëpp, wax dëgg Yàlla, ba kenn bañ see am benn ndog-ndog, ndax xam naa ne daj nañ si coono ñoom ñaan ñëpp, te ku ci ne bëgg nga làmb ji. Maa ngi leen di ñaanal mook borom bis bi ak ñoom, Yàlla nañ yeggale seen yéene.
Mais ñëwal état physique ñaari mbër yi, Modou Lo nan nga ko gisee?
Non, normal Modou, comme li may wax rek, xam nga tey Fatma Dia, comme li may wax rek, man du ma bëgg di wax lii tey suba ma wax lee, ndax Modou Lo defe naa commencement ba fin maa ngi koy suivre, Siteu commencement ba fin maa ngi koy suivre. Si lan Mooy si internet bi laa leen gis, ndax gisuma ci kenn jaxaran. Mais wax dëgg Yàlla, état yi ñu yor ñoom ñaar ñëpp, wax dëgg Yàlla, macha Allah, baax na. Modou ku ko gis xam ne yokku na, yokku na ci lépp. Mais yokku Modou du la bett, ndax soo xoolee daaw dafa tegle ñaari combat yu jege, même pas 6 mois, 7 mois nga gis ko mu jëlaat combat boo xam ne même pas 2 mois, 3 mois mu jëlaat combat, enchaîné ay entraînement.
Yokk arrangé na Siteu.
Ba xam arrangé na Siteu wala arrangé ko? Non, si Siteu tamit yokku na, Siteu yokku na. Modou Lo la nit ñi di laam-laamee ba xam yokku bi arrangé na kook arrangé ko, mais Modou su contacté rek ku yokk poids du dara. Contactal rek ba sa yaram moom li ne si yow, fexeel ba na nga ko moom rek. Liggéey loo moomul ak loo xam ne da nga koo forcer moo bon. Def sa yaram loo xam ne sa yax attanu ko wala dara moo bon. Te Modou tamit car macha Allah, gisuma fi yenn volume yu extraordinaire yu mu amaa. Gaa yokku na, ndax nit ñi dañoo doon gis si ñaari combat mi ko gis xam ne xëy na athlète la taxawee bii mu xaw a yokk poids, te combat bi moo ko laaj. Ndax Siteu ñëpp xam nañu mbër muy riñaan la, day daw songu, day kal, di daw, di kott, di jaasi, di xar jëppet. Te loolu mbër su ko defee faaw nga am tuuti poids. Poids bi da ciy jouer quoi tuuti. Ni Modou yokkee ànd naa ci.
Siteu bi ñu gisoon ak bii am na différence. Siteu bu ñuul kukku lañ gis, Siteu boo xam te ni macha Allah, état bi ñu gis ak état yi ñu daan gis dafa am différence. Yow nan ko gisee? État bi mën naa daan Modou?
Siteu mus sa xees, Siteu daa mus a ñuul. Muy combat ak ñàkk a jur, nañ xam ne affaire yi si teint la rek. Modou ngi ak lu munti xew da xees daa nekk ci yaramam, Siteu ñuul daa nekk ci yaramam. Siteu liggéey na moom it, wax dëgg Yàlla. Man damay toog naan Siteu yeneen combat yi mu bëree woon yëpp daa yeboon nit ñi, daawul entraîné. Mais combat bi wax dëgg Yàlla liggéey na, liggéey na lu mucc ayib. Mais si diggante bi gis naa ne Siteu wàññiwaat na, am na lu mu dindiwaat si yaram bi. Mais moom moo xam li tax mu def loolu, moom ak ay këtsam ak ay préparation, li mu préparé pour bëre si. Mais li ma la mën a xamal daal, ñaari mbër yëpp fi mu ne nii daal pare nañ. Sama gis-gis, li ma gis amul leen lu ma ciy naataambale. Li ma wóorul nag mooy seen condition physique fan la toll. Loolu moom moo ma desee wóor, te loolu balaa nga koo mën a xam faa ñu ñëw ba dem stade ba jaxasoo benn yoon, ñaari yoon, ngay xool ko ëpp physique.
D'accord. Léegi ci wàllu performance ñoom ñaar, gis nañ ci côté palmarès moo di lim bëree, Siteu bëreewu ko, am na deux défaites la am, Siteu am cinq défaites. Léegi ci wàllu performance bi, lan nga ma mën a wax? Le fait que moo Siteu mi ngi soog am combat boo xam te ni ci carrière am, Modou Lo ñi mu bëreel ñëpp, peut-être mën nañu wax Lac de Guiers, mais mën nañu wax ñi mu bëreel ñëpp, mi ngi soog a am benn combat boo xam te ci carrière am da gis lépp dañ koo jox ki nga xam te ne moom mooy Modou.
Waaw, parce que xëy na tey ji comme li ñuy wax rek, làmb boo gis, lépp loo gis rek favori da ciy am. Modou c'est le roi des arènes. Modou normalement moo nekk favori. Mais fi mu ne nii man damay jël favori, dama koy dàq tegee ko nale, ndax tey jii Siteu mbër la, entraîné na. Modou Lo mbër la, entraîné na. Te chaque dimanche nga gis fii si arène nationale nit daan koo xam ne moo ko mën.
Mais bu dee ci côté performance?
Ci côté non, Modou Lo ay ex, Modou Lo amul leen loo ko côté performance, bokkuñu sax ñoom ñaar. Mais dafa toll làmb si boppam léegi moo amatul rawante, ndax gis nga ñoom ñëpp ñu ngi ñëw di bëre xale yi. Ñoom ñëpp dañuy ñëw di bëre xale yi, ndax làmb léegi moo amatul rawante. Làmb ji mën naan léegi business la ak xaalis ak mbër moo xam ne ni am nga mbooloo am. Tey jii promoteur seen intérêt la ñuy xool, lu am bruit la ñuy tëgg. Mais su doon performance ak performance mën nañoo bañ a bëre. Ndax tey Siteu am na ñoo xam ne ñu moo ñoo daan Siteu te ñu ngi fii te Modou jëlu leen. Mais làmb ji léegi moo tollatul foofu. Mais làmb la daal joo xam ne Fatma Dia, képp ku daan Modou yaa mën Siteu, yaa ngi ko bëgg a xañloo couronne bi. Siteu képp ku daan ko yaa ngi bëri yaa mën Modou, yaa ngi koy nax.
Léegi ci wàllum ngemb bi, démb maa ngi dégg ñoom Père Bécaye ci pencum làmb ñu wax ci wàllum ngemb bi, moo Modou Lo ngemb bi kenn mënu koo jàpp. Yow ngemb Modou Lo ak ñeneen mbëri, dégg nañ Reug Reug ne jàpp ngemb Modou Lo moo gën a yomb, mais gépp jàpp ngemb Modou Lo yomb na, ndax gis nañ ni booy kenn jàpp gu ci ngemb Modou Lo.
Waaw, parce que Modou Lo dafa vif. Soo xoolee ñaari combat yi mu bëre yëpp, amul du may ñi muy bëreel temps arrêt pour nga jàpp ngembam. Ndax xam nga lu tax nit pour nga jàpp ngembam faaw nga maîtriser ko ba téye ko. Mooy day daw song la wala mu jël la, nga fexe ko ba kepp ko, dóor ko naax, téye ko. Ndax naax da di loo xam ne ni koo ko kepp ba téye ko, soo yoree sa loxo ak Siteu relance bi mu yor, fu mu mën a jàppee ngemb Modou Lo rek dina ko fa bëgg a jàpp. Mais pour est-ce que Modou Lo tey su indee lii mu indil Ama Baldé ak kii Boy Niang, pour téye ngembam du yomb. Loolu la rek, lu facile la. Modou Lo mbër yëpp takkal loo mënti doon silib sax su si nit te solee kese di nga ci mën a ñooru téye ko. Mais c'est que tamit ak bëre ba, rapidité ba, gaawaay ba Modou doon tegal ñooñu, loolu la rek moo tax mënut a jàpp ko, jàpp pour jàpp ngembam day jafe. Mais Siteu mën na jàpp, ndax Siteu tey ji soo xoolee combat bi moom war na mën a jàpp Modou te Modou du ko jàpp.
Ci naka?
Ndax rallonge yi bokkuñu. Loolu xaw ma ba xam lu mu liggéey la wala liggéey ko. Moom war na mën a jàpp si Modou te Modou du ko jàpp.
Pour yow, Modou lan lay gagné booy yi ni mu leen di waaxoo? Dama la fee jëloon nga ne ma Modou li ci ëpp géew lay gagné la leen di gagné. Te ci wàllum géew bi, Modou gis nañ li muy sangoo ko bariwul. Te ñi ci ëpp bu dee ci wàllum Boy Niang, gis nañ gàllaaj daa xaw a perte repère tuuti, Ama Baldé noonu. Mais ci wàccaay Siteu, est-ce que dina ci jël expérience si ñoom?
Ah, ça dépend rek. Siteu moom, comme li ma koy wax rek, tey ji am na loo xam ne na si jël temps am rek, yàkkamti def ko mu gaaw rek. Ndax lu munti xew, làmb ji sukk neuvième combat ba nekk si digg géew bi, Siteu war na pare léppam. Ba nga xam ne Siteu suba sañoon su duggee si géew bi, ñetti biteel, ñeenti biteel lay sotti koo pare ci. Ndax may nañ leen temps boobu. Mais su ndax dafa war a teel a nekk ci combat bi, muy teel a def li mu war a def yëpp pare. Essayé wu daw def ay tour pour yaramam sàjj. Ndax Siteu nee naa la day bëre koo xam ne nii tey jii tant que desuñu si digg géew bi du xam ne am na combat. Wax jéeg yëpp bari na, mais bëreeg Modou Lo ak nekk ak Modou Lo si biir géew leneen la. Modou saay-saay la de. Billaay saay-saay la. Saay-saay la parce que tey Modou mën naa communiquer nii si Siteu. Ndax tey jii lan sénégalais yi, ndax tey Siteu dafa am ay mbokk. Jël combat boo xam ne nii dafa gëm ni moom war na mën a nekk roi des arènes. Muy bëre koo xam ne nee na ko fo sax du ma ci maye. Te man gëm naa li Modou wax looloo am. Siteu gëm naa tamit li mu wax moom loolu mooy soyem, ndax looloo tax mu jël combat bi. Kon nañ leen xam ne ñoom ñaar ñëpp damay gis tey jii ñu naan diw mënul daan diw, mënul daan diw, loolu du yoon. Ndax kii dafa yëkkati ay millions fere ci di daj ay coono boobu ba léegi. Soo ko munta toog motiver ko, soo ko faralul sax wax ci tey, kon tey waxuma côté supporter comme ñun ñi ñuy dékk micro ñuy wax, ni ñuy jël ñaar ñëpp di leen teg nii balance. Nit ku si nekk am nga koo faral sa biir xol, mais jarul wax si média, jarul ngay wax loo xam ne da ngay tuuse kenn ki de mal, loolu baaxul. Mais Siteu nañ xam ne mbër la te dafa ami mbokk te préparé na combat bi te bëgg na combat bi. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko sunu borom defal li gën ci moom. Modou Lo tamit Yàlla na ko sunu borom defal lu gën ci moom, ndax nit ku nekk sooy ñaan da ngay ñaan li gën ci yow. Li gën ci yow moo jara ñaan.
Siteu nan la mën a def pour gagner combat bi?
Xeex bëre.
Xeex bëre. Ci naka? Attaqué day attaqué.
Non, non. Man Siteu tey jii su ma ko indi woon, man su ma ko indi woon dama naan ko déglul Modou Lo.
Mu déglu ko.
Waaw, déglu ko. Su ma nee la déglu bi nag mooy heure bu ñu lewtoo Siteu moo war a njëkk a dóor. Te Siteu heure bu dóoree Modou Lo, ñëpp xam nañu Modou Lo day ñëw ci kawam, ndax Modou ñëpp xam nañu jàmbaar la. Il fallait pour mu bëre li mu bëgg si Modou Lo, il fallait mu aspirer Modou Lo. Mooy dama lay dóor nga ñëw. Su ko Modou Lo du defee attaque, bu mu bañ a reculer, faaw mu recul. Recul bi Siteu pour mu daan Modou Lo, faaw recul am ci combat bi ci moom. Am combat ci moom, ndax ndaama ak njool la. Modou am na nu muy xëppoo si kawam, ndax Modou pour mu dóor Siteu faaw mu seere ko carrément, jege ko, sës ko pour mun ko dóor dóor bi mu bëgg pour mu jot. Tey jii si loolu la Siteu war a liggéey. Mooy su ko Modou dawee daw di ko forcer ji pour jéem ko seere pour dóor ko, moo xam da koy remise wala crochet day am, wala Modou song ko song bu bon mu xëcc ko suruxal ko. Waaw, ndax làmb ji quatre appuis yooyu ñuy wax mën na cee ne, ndax ñoom ñaari mbër yëpp dañuy fàqee noonu. Non, mën na cee am, man dàquma ko si côté bëre bi laay wax nag, waxuma ci ay côté sëriñ ak ay yooyu, man ci côté sport laay wax. Tey jii ñoom ñaar ñëpp gis naa façon bëre bi ñuy bëre, ku ci ne mën ngaa quatre appuis wër ndoom ba xaj na ci.
Seen faiblesse ñoom ñaar.
Faiblesse yi lenn la rek, mooy Siteu na am maîtrise ci combat bi, xam ne mu ngi bëreeg mbër. Modou Lo du mbër moo xam ne da ngay jàpp di bëtt di jar nga loolu wala nga koy téye di ko jaase di ko forcer. Modou Lo lépp loo koy def si benn seconde war nga cee def trois prises yoo xam ne yu assuré la, mooy teg teggi lay doon. Su bii rëccee fekk am na beneen bu may def, su beneen jege, ndax nit mënoo koo tegleel trois clés yoo xam ne nii prise yoo xam ne yëpp mu rëcc si. Xaw ma lu Siteu mën nag ak lu mu mënul. Xam am naa lu ma xam ci moom, mais am na xaw ma ba xam am na lu mu ci yokk ak lu mu ci yokkul. Mais Modou Lo moom ci côté bëre, ci côté jàppante rek bëre, non, amul leen lu ma koy toog di ko ci tiital.
Ak Siteu kon bu dee ci cadre bëre mën nañoo jox favori bi bëre bi Modou Lo.
Waaw, su fekkee man xam nga Siteu seetaanu ma ko mbapat, te Modou dama ko seetaan mbapat, ñu nekk équipe nationale maag moom ñu defandoo lu bari. Tey jii Modou mën naa wax ci moom côté bëre, Fatma Dia, ndax Modou tey jii nit la koo xam ne nii du loo xam ne dama koy tandu ci moom. Am na benn photo boo xam ne nii rek démb, xolal image baa ngi nii, démb rek bi ñuy nekk équipe nationale lu yàgg lool, gis nga ko nii si garab gi. Gis nga ko nii, ma mu ngi nii, gis nga ko moo toog nii, Modou ngi nii, mu ngi nii si garab gi, ñoo toog nii. Ousa puis Pape Mor Lo moo toog nii, Forza bu Faasa toog nii, Ousa 2 moo toog nii, Ousa 2 moo toog nii, maa toog nii, gis nga ma nii. Soo xoolee am na benn mbaat làmb ndëfleng bu amoon sax fii Ibamar. Jour boobu ñuy dem ñun ñëpp, Ambroise Sarr may ñu pour ñu noppalu comme samedi la. Dimanche ñoom ñëpp di dem, jour boobu sax daf na ma ñu dem, ma bañ, ma ne ko noo dew ma. Jour boobu mbaxane bii sax la sol, sama mbaxane bii maa ko aal mu sol ko, moom la yóbbaale. Ñu ngi nii ñun ñëpp.
Tey Modou mën naa wax ci moom kaamil lu baree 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 bare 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 ndax dama ko xam. Bëreem fu ko waay natt yegg na foofu, weesu na foofu. Modou balaa ngaa xam ne mën a bëreem sax nga jekk ko fu mu jekkadi ba nga ne daan naa ko wala nga wër ko ndomba, foofu ngay xamee bëre Modou. Moo tax Modou amul leen lu ma koy conseillé si làmb ji parce que am na expérience bi. Modou toll na foo xam ne ci làmb jaratul conseil yu bari. Modou loo koy wax rek, looy def rek def kook sa xel, bul mer, teeyal te xam ne mën naa daan ku ne.
Bu dee ci wàllum xeex, ñi ngi naan ñëpp dañ ne crochet gauche Siteu su dalee Modou mën naa yàq làmb.
Mais Modou su dóoree Siteu nag. Waa léegi Modou crochet ak wala ay uppercut la mënut a yàq làmb ji.
Kon uppercut Modou mën naa yàq làmb.
Non, Modou su la koree leneen la. Làmb la joo xam ne déggoo li ma la, xeex bi dina tàmbali de, dinañ ko tam, mais si bëre lay jeexee. Làmb ji si bëre lay jeexee ndax ñaari mbëru bërekat lañ. Modou xeexam yëpp dina la harceler, dóor la nii rek, mais lépp day bëre. Modou si xeexam ak xeex ak bëre lay àndal. Te Siteu combat mi yëpp gis seetaan naa Siteu tamit, Siteu dóor bi ak bëre bi ñooy ànd. Kon ñoom ñaar mën naa ne xeex ba mën na am nii rek, mais ci bëre lay jeexee.
Jàpp ni combat bi dina yàgg.
Non, làmb la rek, mën na yàgg comme si mën na bañ a yàgg, sans dépasser ñoom ñaar ni ñuy aborder ko. Xam nga combat bu yàgg bu yàgg bu yéex ak bu gaaw, si ça dépend ni ngeen aborder rek, mën na yéex ko mën na gaaw. Mais gëm naa ne su jaxasoo amee combat bi moom du yàgg moom. Waaw, su dóorante amee bañ taxaw jàppante moom, gëm naa ne bëre ba day jeex moom. Modou dafa saay saay da lay ibbil. Modou pour mu bëreloo Siteu, pour bëre bi gaaw, si Modou lay dépendre. Si moom lay dépendre.
Kan moo ci njëkk?
Non, ça dépend si ñoom ñaar li ñu wax. Li ma la wax rek, nee naa la kay su ma indi woon Siteu lii laa koy liggéey la, mooy damay dóor Modou Lo pour fexe moom moo war a njëkk a dóor Modou pour aspirer Modou Lo.
Modou leen di daanee ñoom?
Ah.
Ci bëre la leen di daanee wala ci cukkaas, ci lan la leen daanee?
Ci bëre la leen daanee ñoom ñëpp. Boy Niang dañoo dóorante moom Modou Lo, ñu xeex dóorante tell tell xeex. Boy Niang pour moom Modou Lo nekkatu fa, fekk Modou Lo nga fa, mu daw ne ko coppet tànk, Modou nooju ko si suuf, xëcc ko, muy bañ, Modou puus ko, plaqué ko, mu tëdd. Si biir bëre la leen di daane ñoom ñëpp. Ama Baldé la dañoo xeex xeex bu metti, Ama daw suruxal ko, Modou jóg, ñu daw, Ama daw lonk ko di ko jàpp loxoom fee pour mbot ko, Modou yokk ko, Ama surux def kat appi, mu téye ko di ko dóor, arbitre di àtte combat bi, kii yàq làmb ji. Ñoom ñëpp ci bëre la leen daane.
Déggee coowu làmb ji fa ne, gis nañ am ñu bari ñu bëree làmb ji quatre appuis, ñaari jël, ñetti jël, mais loolu du yàq guwu làmb.
Non, xam nga Sénégal moom sport làmb léegi sport la boo xam ne ni tey jii football ba sax gis nga su xewee entraîneur yi dañoo bari léegi, mooy ñi xam ak ñi xamul ak ñëpp dañuy wax rek. Am na si ñoo xam ne gis ngeen mosoo fekkee fuñ takkee ngemb te ñu ngi wax nii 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 nii. Man mais man su may wax si côté sport laay wax. Kii daan Yàlla rek moo ko xam. Man de xaw ma kii daan, xaw ma ba xam quatre appuis day am, xaw ma ba xam dóor mu daanu day am. Yooyu yëpp su ma ci waxee du wax lu dëgg, ndax sunu borom du ma ko jiitu si lim nar. Ñun ñoo fi nekk nii di telli telli di wax rek, mais Yàlla xam na kii daan bu yàgg, pare na bu yàgg ba jël décision ba classé na ko bu yàgg.
Ñiy toog di xaar bari na. Sa Thiès mi ngi toog di xaar, Tapha Tine mi ngi toog di xaar, Balla Gaye mi ngi toog di xaar, Eumeu Sène mi ngi toog di xaar. Tey toog xaar boobu ñooñu ne jàkk toog di xaar pour yow fi ñu lay gën a positionné, le fait que li si Modou Lo ne du may kenn revanche, ñaanu kenn revanche, booy yi lay bëreel, jàpp nga ni chance bi kan lay saisir foofu? Tey bu fekkee Modou daan wala bu Siteu daan.
Waa tey ji mooy li ma la wax, làmb la làmb joo xam ne day ibbeeku rek. Siteu su daanee tey, jàppal ne tey ji ki ci ëpp chance mooy Balla Gaye, moom lay jël ku muy jël keneen. Siteu ak Eumeu Sène duñ bëre ndax ñoo bokk saal, ñoo def lépp. Tey jii làmb jooju tey jii dinañ ci teg xaalis boo xam ne Siteu du mën a bañ, Balla Gaye du mën a bañ, ndax su boobaa Siteu c'est le roi te Balla Gaye c'est l'empereur, war nañ leen mën a boole. Modou Lo sax ak Balla Gaye combat la, xaalis mën na lu ne, xaalis mën na lu ne.
Est-ce que jàpp ne Sa Thiès du ci ëpp chance?
Non, ça dépend. Su fekkee Modou li mu waxoon da koy def, su fekkoon li mu waxoon loolu la teg ba léegi te loolu la gëm ba léegi, tey ji Sa Thiès ak Tapha Tine dinañ ci ëpp sens. Mën na ci xool ku ko ci neex mu jël ko, ndax nee woon na moom du bëre ñi mu bëre wu mayewul sens, mayewul revanche. Tey jii ñaari camp yëpp ku ci ne am combat bi. Tey su Siteu daanee, Balla Gaye lay jël, ndax làmb da koy booleeg Balla Gaye. Te si ndax Siteu nee na Yékini mooy ndijaayam te bëri, te gis nga ki ko daanoon Balla Gaye ni mu ko def. Modou Lo comme du bëree gars yi, nee na du maye revanche, du may kii, kon damay dàq combat moog Eumeu Sène, dàq combat moog Balla Gaye, teg Sa Thiès ak Tapha Tine, xam ni war naa mën a bëreeg ñooñu ñëpp. Te man sax Sa Thiès laa gës si gis ni moo ci ëpp sens, ndax Modou kii muy bëree, Sa Thiès da koo daan. Kii muy bëree nii muy Siteu, Sa Thiès da koo daan. Kon Modou su génnee ci lii, amul leen lu mu mën a bañal pour bëreeg Sa Thiès.
Sa Thiès mën na ci am.
Sa Thiès mën na see am sens, ndax Sa Thiès, wax dëgg Yàlla, si mérite la sax mu bëreeg Modou Lo, ndax raq ju yaru la, respecté ñëpp, muy nit ku baax tamit. Ma koy ñaanal carrière am, li mu ci bëgg yëpp sunu borom defal ko ko, ndax man li ma wax rek, soxlawu ma dara, cër rek laa soxla. Te wax dëgg Yàlla, ku ma jox cër la. Su ma ko wooyee mu wuyu ma, lu ma pour ma indi ko làmb ja.
Amu def.
Sa Thiès sama poulain la, Sa Thiès sama poulain la, sama raq la. Su bëggee ma ànd ak moom stade, su ma wooyee dama koy to damay ànd ak moom, ndax Sa Thiès ba may ànd ak moom te du tey.
Jàpp nga ne war naa dem ci làmb?
Non, war naa mën a dem. Man tey jii war naa mën a dem, ma taxaw ne ko demal, tey da nga war a samp ndënd si digg géew bi. Balla Gaye sax su ma ko mënoon jot ne ko mu ne ma naa ma ne ko làmb ji da nga war a dem. Su Sa Thiès sampee góos sa, su ma déggaloon dañuy def si làmb lu kenn mus sa def.
Macha Allah.
Ñoom ñaar ñëppay dem wàccandoo si stade bi, ku ne tegal ndënd kenn.
Balla Gaye ak Sa Thiès.
Waaw. Nee ma si ndënd li nan lay demee?
Ndënd li lan lay?
Sa Thiès day jël ndëndam ñëw sampal ko Modou Lo, Balla Gaye ñëw jël ndëndam sampal ko Siteu.
Mais Balla Gaye, est-ce que du soxla vainqueur?
Non, xanaa déggoo ma. Siteu même su daanoo combat mook Balla Gaye day neex. Balla Gaye nee la amatul lu muy prouver si làmb. Siteu même su daanoo, Balla Gaye war na koo mën a jël daanaat ko, ndax Balla Gaye moo toll ci fa. Balla Gaye mën na def doon lu reesootu lii mu doon. Doon nga roi des arènes, doon Jël couronne yëpp, jël doonaan ampleur.
couronne bi.
Balla Gaye lépp lu ñuy mës a teg ci làmb jël na ko, meilleur lutteur de lu yëpp jël na ko. Balla Gaye lan lay prouver ci làmb? Man xanaa xamoo ñu bëri ñu ngi toog di wax pour communiquer ci Balla Gaye. Man pour man amul sens. Damay xool ñu toll pour ñu leen di communiquer, pour di wax ci ñoom, ngay communiquer ci ñoom. Mais Balla Gaye a tout fait. Amatoo lenn loo koy wax, amatoo lenn loo koy sikkal ci làmb. Balla Gaye gagné na lépp, def na lépp. Tey làmb ji am na fu mu toll nii, kii di moom ak Modou Lo dañ see joué. Kon amatuñu ñoom ñaar tey jii lu ñu leen di waxal, lu booy xale yi ñoo war a jël ci ñoom exemple. Mais dama ne la Siteu, Balla Gaye dafa war a jël ndënd sampal Siteu ne ko kaa ñu bëri, sama raq nga, mais tey dama lay defal lu neex. Mooy damaa jël lépp, mais man maa ñëw dëkku la, yow laa bëgg a bëreel. Du ma geesu sax Modou Lo. Modou Lo neen du ma bëreeg yow, soxlawu ma la, dama laa daan ñaari yoon, lu ma lay doyee yow it du ma tëkku Modou Lo. Sa Thiès na dem sampi ndënd. Sa Thiès même su Modou Lo daan ak daanu, dafa war a bëreeg Modou Lo. Sa Thiès même su ko Siteu daan, su daanee Modou Lo, dama naan ko Sa Thiès, mu ne ma ne ko demal bëri jéeg Modou Lo, làmb du ko dàq. Siteu bàyyi koog Balla Gaye, Balla Gaye récupéré ji waat couronne bi foofu ñaar yooyu, ndax lu mu bàyyi waale la bëgg. Xam naa récupéré na roi des arènes rek mooy bàyyi na la.
Toog na ci couronne.
Déggoo, xam nga ñoom ay Modou dañ fi nekk naan incha Allah ak ay léegi rek ay di àpp combat. Mais Balla Gaye bis bu Siteu jëloon roi bi, Balla Gaye jël ko. Balla Gaye xam naa ni këram yi ne golf ak maris ak yëpp jëme da koo jaay.
Balla day njëgënaayoo couronne.
Jege daayoo couronne bi, jege daayoo ampleur, day bàyyi.
Te mu ne bu dee màgget damay
Doo day toog sur le taxaw lay taxaw si Sénégal, taxaw ñëpp taxaw, mu ne leen bàyyi naa. Bàyyi naa waa léegi lépp ku bëgg couronne di nga ko defari ji waat beneen couronne, mais bàyyi na ko. Sa Thiès tamit, Modou Lo su daaneeg su daanu yëpp làmb la ju ko bu neex.
Di la kontaanee bu baax a baax, ndax dañuy am contentement. Yow moom ruq yi ngay dugg yëpp xam naa fa, sonal naa trop, dama lay topp rek.
Non, coo jubal am problème, àdduna am solo.
Lamb ji dafa jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng. Mais
dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix tour, prix tour. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bëgguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow, man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Xotteeku de. Ñu tàggoo yàqu di dem.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.